Dal leen jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi, 1269 la ñu saytu. Ñeent ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi, ñaar lañu ci wàll, ñaar itam xamuñu ku leen wàll, ñaar ñoo ci wér, ñett dal di ci sonn lool. Kenn ñàkkul bakkanam ci li mi nga xam ne biral nañu ko niki tey ci altine gi. Njiitu réew mi Macky Sall dafa ragal Ousmane Sonko, mooy kàddu yi nga xam ne ni rek kenn ci ndawas Pastef fi yëkkati na ko, mu di rek Amadou Ba. Danañu ñëw ak yéen ci la war a rek mu wax lu ni mel. Ab accident nga moo amati tey ci fajar gi ba 16 nit jële ci ay gaañu gaañu, dinañu ci ñëw ak yéen ci àttalu xabaar yi. Serigne Aliou Seck borom ndigal mer daal àndal ci turam ba meeru Njum bi inscrit ci liste Benno Bokk Yaakaar ngir investir ko. Danañu àddu ci njàngatu ANSD ci sëy yi tas bés bu ne rek fii ci Sénégal. Tàggat yaram la ñu koy tëjee, ni ñu koy defee saa su ne rek mbokk yi, ngeen taaxilu tuuti bàkk ba jib ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuyu naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi, mbas mi la ñu koy dooree. Tey nag si altine gi, 1269 la ñu saytu, ñeent ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi, ñaax la ñu ci wàll, ñaax itam xamuñu ku leen wàll, ñaax ñoo ci wér, ñett daal di ci sonn lool. Kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne ministère de la santé et de l'action sociale baaxee nañu ko. Bu nu sukkandikoo ci jàngat bu agence nationale de la statistique et de la démographie def, recensé nañu 100 026 yu teg 286 ci ay sëy yuy tasaat bu ne fii ci Sénégal. Jigéen ñi toll ci 9 006 yu teg 49, góor ñi toll ci 30 000 yu teg 236. Bés bu ne 345 di tas. Jàngat ba ca réew mi quotidien def itam di rek ne yooyu la sëy dañuy teel a tas lool, yu ci bari duñu sax def 5 at. Teg si naan ndawi Sénégal yi ñooy mujjee sëy ci Afrique de l'Ouest, te sax coowal jumtukaay moo waral tas yu si ëpp, ak itam ña ñuy takkal wujju, ñàkk mën dëkk bi ci benn bërëb, ñàkk déggoo bi, sëriñtu yi ak coowal xeet gi. Bokk na itam ci ngóoray góor, maanaam ñi nga xam ne dañuy tële, donte l'enquête ba fësalu ko ba tey ci tas yooyee. Bokk na ci li koy andi xeex yay am diggante goro ya ak njëkk ya, ak ñàkk wax dëgg, dawante bi ak itam ñàkk waxtaan bi andi réero. Youssou Ndour ba mu yàddu ci titre zéro déchet ba bokk ci albumam bi, jéggiwul benn yoon li di nguur gi ci gestion wu dëkkuwaay gi, ndax xamle na ni daal budget ba ñu ko jagleel daf se war a dem. Ci ay kàddoom, mënuñu laaj lu mënul am, lépp nag mënul set, te budget bi new fii, kon nag dañu ko war a yokk. Mu di ko méngaleek set setal yi ñu fi tàmbali woon, tey wax ni daal nguur gi daf ci war a gën a yëngu ndax mën na samp ay emploi yu bari. Ministre conseil wu njiit réew mi Macky Sall di ci teg naan lan moo waral émigré yi di nangu liggéey bu ni mel bi ci réew te di ko bañ fii. Ba tax na mu naan rek ndaw ñi dañu war a dindi seen rëy gi ci set setal mbedd yi. Nee na it am na yaakaar ni suñu leen joxee 500 way laa rek 1000 guddi gu nekk rek dinañu ko def. Ci wàllu environnement nag, Youssou Ndour woon na ci ndombal tànk yépp ngir rek ñu déglu bataaxalu ndaw ñi, donte ñi ngi góorgóorlu rek ngir génération yi di ñëw. Xabaar la nag wu ñu jot gaaw bi weesu, mu tiis loolu ba nga xam ne ni rek kii di Thiaba Thiès ba woon na fi wuy ji boromam. Mu di nag ku ñu ràññee woon lool ci théâtre yu bari bu ci mel ni rek Mbetteel. Thiaba yàgg bégal lool nag mag ñekk ndaw ñi, ay kàddoom sax gune yi doon ko TikTok. Dakar Buzz ngi koy jaal waa këram ak it képp kuy njegeñaaleem, di ko jaalit ay naataangoom yépp. Gannaaw ba mu teewee ca forum sur la paix ba woon Paris, njiite réew mi Macky Sall gisee na fa ak ndawi APR ya féete ca réewu Tugal, di leen naan yéen ñii di waa diaspora bi ay acteur direct ngeen ci élection locale yi, ndax du ngeen voté waaye da ngeen war a booloo ngir rek liste Benno Bokk Yaakaar yi am ndam ci seen gox ya ngeen bawoo. Da ngeen war a taxawal sunu ay liste te fexe ba seen njaboot yi nekk Sénégal sànnil ñu carte. Njiite réew mi Macky Sall di si teg naan leen autorisé na ay liste parallèle ci gox yu bari ngir éviter dispersion des voix bi na mu ko defee Kolda ak Bignona. Foofee mu leer leen ni daal dañu fa nar a am ndam, dañu cautionné liste parallèle yooyee donte gagnant ba Benno Bokk Yaakaar lay des. Si noonee njiital kuréelu Benno Bokk Yaakaar bi xamle na ni dañu war a yokk seen pas-pas ci politique gi, ndax bu la borom bi joxee nguur jox la xel ngir doxal ko, waroo ko ñaawal ci jëfin, waroo it di ci gàllankoor ñeneen ñi, ndax dafa am si ay nitam boo leen toppee si nañuy jëfee, boo moytuwulee rek da nga def looy rëccu. Ba tax na dañu war a booloo, rawatina rek Foofu ca France am na ay xew-xew yu tax rek ay nit yaakaar ni mën nañu juutal yoonu politique gi. Kon nag dañu leen war a wan ni kuréel ga dafa gën a am doole foofu ca France. Biral nañu nag ka nekk Miss Sénégal atum ren, ni ngeen di ko gisee rek ci image yi. Miss Dakar moo di jigéen gi gën a rafet ci Sénégal atum 2021. Ña ngi ko jagleel gannaaw jongantey taar ga ñu amal édition 2021 ba ñu dëgmaloon gaaw 13 ci weer wi ca Grand Théâtre. Fatou Lamine Lo moo fi wutu Alberta Diatta ma ne woon Miss Sénégal atuma 2019. Miss Saint-Louis moo di première dauphine buy moom Gladys Mouna. Sandé Camara, Miss Kaolack, moo jël deuxième dauphine. Bi le Miss Sénégal nag moo war a teewal réew mi ca jongante Miss Afrique CEDEAO bay am atuma 2022. Kawteef moo naroon am gaaw bi ñu weesu ca Médina. Soxna si sant Fay te fësaluñu turam. Gannaaw ba mu ñàkkee dékku rek la corom bi doon jël soxna. Xelam nag demul ci lenn lu mooy rek venger wu, ni ñu ko Libération di xamale. Moom soxna si Rufisque la bawoo, jël paakam rek dugal ci saagam. Ba mu fa yeggee mu jam ko ñetti yoon, waaye nag kii di topp muccal nañu ko. Moom soxna si itam placé nañu ko en garde à vue. Gannaaw ba mu dëgmalee woon yoonu aéroport international Blaise Diagne bu Diass ngir rek dellu ci réew tugal, Adama Ndiom Fall, 27 at la am, dafa ñàkk bakkanam moom ak way juróom wu jigéen Matilo mi tolloon ci 45 at, ci ab accident de la circulation bu amoon ci autoroute à péage bi guddi aljuma jàpp gaaw gi ñu weesu. Moom Adama mannequin la woon, bëggoon rek wëyal carrière am ca Paris, ni ñu ko L'Observateur di xamale. Ci yoon wi mu daal di rek seetlu ni dafa fàtte passe sanitaire am anti Covid. Si noonu la ñu wiññeekoo moom ak yaayam ma ko doon gunge ngir rek jëli passe sanitaire ba. Ci boori campement Ngeexoox ci autoroute à péage bi, ca la ab camion songe seen woto 4x4 bi. Matilo ak doomam bi génn àddina ci saasi. L'Observateur di woy ñun daal di ñu xamal ni Adama mile cursus scolaire bu mucc ayib la amoon. Ba mu amee bac nag mu boole mannequinat bi ak formation bu mu doon def ci benn l'école bu ne fii ci Ndakaaru. Da doon défileel sax ay nit yu siiw loolu fii ci Ndakaaru ngir rek jàppale way juróom wu jigéen wi doon jaay crème ak jus. Amadou Ba, membre ci kuréel national des cadres de Pastef, mooy biral ne jamono ji kii di Ousmane Sonko dafa tiital Macky Sall mi muy wax ni daal day def ay yëf yu koy firnde. Amadou di xam ne ni daal ab njiitu réew soxlawul di yuuxu ci kaw naan ragalul kenn, rawatina ba mu nekkee chef des forces armées yu police ak gendarmerie. Ci ay kàddoom, Macky Sall dafa ragal Sonko te du jug ci di ko fësal. La mu biral ba tey daal firnde la si moo di ne boobu ba léegi kenn si ñoom jëlaatul yi les vidéos. Ba tey muy woy naan rek parodie boobee mu joué ci kanamu Mbay Peex ba mu naan ko rek Macky Sall yaa di commandant en chef, dalalal sax xel te bul tiit. Day wane rek yëg-yëg ak tas yaakaar gi askan wi am, ndax du fii la ñu ko doon xaar. Cheikh Oumar Anne, meeru Ndioum, mooy àddu ci politique gu kujje gi di xam ne ni daal danañu daanu ci élection municipale et départementale yi ñu dëgmal 23 ci weeru janvier gi ñu jëm. Ci xalaatam nag kujje gi danañu gën a féewaloo bu nu rek a jugee ci yile élection, ndax seen problème moo di gérer ndoo renforcement électoral kuréel gu nekk, waaye itam confirmer place su leader yëpp ngir rek briguer magistrature suprême bi. Ba mu delsee nag ci kuréelu Wàllu Sénégal, jëwriñ ji ñu dénk njàng mu kawe mi di wax ni daal leader satellite yu PDS yi amoon ndam atuma 2000 dañu rek dajale seeni bagage wan ginnaaw Wàllu Sénégal, ndax dañu gis ne bu ñu demee ci Wàllu Sénégal dañuy sukkali rek leadership bu kii di Karim Wade, te loolee jarul dara ci kanamu ñenn ci conseillers yi wër boor bu ne ngir am couverture nationale. Ñeel Yewwi Askan Wi nag, seen jafe-jafe moo di gestion wu élargissement de la base wu ñaari formation politique yi gën a mag rek ci di Pastef ak Taxawu Sénégal. Accident de la circulation moo am tey ci fajar gi bi 6 waxtu jotee ba tega rek 41 simili, ba nga xawee nag ci yoonu Bakel ba 10 kilomètre ak 2 dox digganteem ak Tambacounda, 1 kilomètre dox digganteem ak dëkk bu ñu naan Bottu. 15 nit nag ñoo sa jële ay gaañu gaañu. Ñetti woto ñoo mbëkkante, ñaari 17 places ak benn camion. 14 nit ña ngi leen yóbbu ca l'hôpital régional ba. Kenn si ñoom nag moo wax sapeur yi ñu yóbbu ko rek ci benn clinique. Juróom benn nag ñoo sa gën a méttile. Police sénégalaise def nañu saytu ci port illégal de la tenue et des attributs des forces spéciales. Ci ab document bu bureau des relations publiques signé, police nationale xamle nañu si ne daal ñenn ñi dañuy sol ay kagul ak seen ay yére di mbuboo liggéeyu takk der yi, rawatina rek yu force spéciale yi. Loolu nag day tax askan wi ñàkk leen a ràññee ba ñu mën leen si sax nax. Niki noonu nag police nationale di fàttali rek ne sol seen yére ak di jëfandikoo seen ay jumtukaay yoon daf ko tere. Teg si naan daan dana tegu ci kaw rek ña narul woy ci bi leen dogal yoon tëral.
Serigne Aliou Seck, borom ndigal, meeru Thiénaba bi di Talla Diagne da ko investir ci lu mu ko yëgalul ci listu kuréelu Benno Bokk Yaakaar. Mu di nag jëf ju yëngal lool sëriñ bi. L'Observateur di ñu xamal ni sëti Amary Ndack Seck bi dafa rek wax maire bi mu dindi turam ci listu mouvance présidentielle bi. Ci ay kàddoom, amul féete ci politique, ba tax na na ñëpp xam ni waxul kenn mu boole ko ci benn kuréel, àndul ak benn politicien. Mu di si teg naan maire bi da ko laajoon rek carte d'identité am, waaye umpale woon na la mu koy doyee ngir rek bind ko ci kuréelu listu Benno Bokk Yaakaar bi moo taxoon. Ay defkatu ñaawteef yu ngànnaaw yu ba fees ñoo songu foofe ca Mbour bureau wu compagnie chinoise bi ñu dénk gestion ak entretien wu autoroute à péage wu AIBD. Jot nañu nag gaañ ñett ñu bokk ci ñoom. Defkatu ñaawteef ya yóbbaale nañu koppar gu takku lool. Gendarmerie bu Popenguine nag ubbi na si l'enquête gannaaw ba mu teewee woon fa mbir ma amee. Ku tabax ay dëkkuwaay yu bees ngir dëkkal fa progressé na ba 2,6 % si ñetteeli trimestre 2021 bi, bu nu sukkandikoo ci rapport Agence nationale de la statistique et de la démographie. Document bi di biral ni daal bi la yokkute mi ngi tege ci ay njëgi jumtukaayu tabax ci lu ëpp 3 %, yu main d'œuvre ci lu ëpp 1,7 %. Ci variation annuelle mu yokk rek ba 9,3 % ci juróom-ñeenti weer yu njëkk yi ci atum 2021 gile, yokku na ci 7,1 % wuteeg nag at mi ñu weesu. Yokkute yi ci ëpp solo nag ci njëg yu jumtukaayu menuiserie yi ci lu ëpp rek 4,9 %, yu plomberie et sanitaire ci lu ëpp 4,2 %, ci revêtement des murs et sols ci lu ëpp 4,1 %, ñeel travaux d'électricité ci lu ëpp 3,1 % ak yu matériaux de base ci lu ëpp 2,2 %. Ñeel njëgu jumtukaayu menuiserie nag yokku nañu ba 4,9 % ci effet wu renchérissement des matériaux métalliques lu ëpp 5 %, bois lu ëpp 4,9 % ak yu aluminium lu ëpp rek 4,4 %, jumtukaayu plomberie ak sanitaire ci 4,2 % période bile. La ko waral di rek yokkutey tuyau en plastique yi lu ëpp 11,1 %, yu coups de test en plastique lu ëpp rek 2,6 % ak yu matériaux pour sanitaire en porcelaine si lu ëpp rek 2,1 %, wuteeg nag ñetteeli trimestre bu 2020 bi. Ba tey bu nu sukkandikoo ci ANSD, renchérissement des matériaux pour le revêtement des murs et sols ci lu ëpp 4,1 % dafa consécutif ñetti yoon ci rek yu carreau pour le sol ci lu ëpp 5,2 % ak yu mur ci lu ëpp rek 2,3 %. Bu ñu ko nag méngaleek yu 2020 yi, seen njëkk yokku nañu ba 12,5 %. Njëgu jumtukaayu électricité yi yokku nañu ba 3,4 % ci ñetteeli trimestre at mi, gannaaw yokku tey câble VGV yi ci lu ëpp 5,7 % ci variation annuelle mu yokk ba 10,3 %. Te itam matériaux de base yi yokk ba rek 3,1 %. Ñeel appréciation wu njëgu fer ak béton ci lu ëpp 8 % ak yu gravier ci lu ëpp 0,1 %. Niki noonu nag njëgu ciment ordinaire ak suuf dañu wàññeeku rek ba 0,7 % ak 0,4 % ci bile trimestre. Njëgu peinture yokk ba rek 1,7 %, la ko waral di yokku tey peinture à la chaux ci lu ëpp 2,0 % ak peinture à eau ci lu ëpp 1,9 %. Ci benn at ñu yokk rek ci 3,4 %. Coût location wu jumtukaay nag yokku ba rek 1,5 %, méngoog yokku tey coût location planche ak chevron en bois ci lu ëpp 1,5 %. Ci variation annuelle mu yokk ba 1,9 %. Coût moyen de gestion yi yokk ba rek 0,2 %, booloo ko njëgu huile de moteur yi ci lu ëpp 2,1 %. Xam nañu nag as lëf ci mbooloo mi nar a gunge Modou Ndiaye Rahma ngir mu am ndam ci ville bu Kaolack ci liste majoritaire Benno Bokk Yaakaar nag ñeel commune ba. Manees nañu ni moom Modou Ndiaye Rahma moo ne ca boppi liste ba. Député Awa Gueye tegu ci ba nga xamee ni rek Souleymane Ndéné Ndiaye ma nga toogee ci ñetteeli position. Député bi di Adji Mergane Kanouté nag ci juróom-ñetteeli place la féete ci liste ba. Moussa Fall bu Aprodel itam nekk 15e position. Njiitu réew mi Macky Sall nag xam na ni bi la jongante du yomb dara foofe ca Kaolack, gannaaw ba ñu naree janook rek opérateur économique bu mag bii di Serigne Mboup. Kii di Mariama Sarr nag ci biti la gën a jekk jamono ji, ndax Mouhamed Ndiaye Rahma defar na daal ab kuréelam. Maître Nafissatou Diop notaire moo toogee rek juróom-benneeli place ba. Député Adji Diarra Mbeng féeteeg juróom-ñetteel ba. Nemmeeku wuñu daal benn yoon kii di Diène Farba Sarr. Rakku maître El Hadji Diouf bii di Moussa Fall itam moom it ma nga rek 15e position. Tàggat yaram la ñuy ndar keppee xibaar yi, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi.
12e gaynde ma nga woon dibeer gi ca stade Lat Dior bu Thiès ngir rek firnde seen taxawaay gaynde yi ñeel seen jongante bu mujj ci éliminatoire yi. Waaye nag Issa Laye ak ñoñom teewewuñu ndaje ba yépp. Ay simili laata rek jongante bay jeex, dañu bàyyi supporté ba daal di rek génn stade ba. Bu nu sukkandikoo ci ñenn ci membre 12e gaynde yi, doxalinu Fédération sénégalaise de football bi moo leen metti. Ca lu ñu xamle, ñoom daal la ñu faraloon di teg rek ca tribune découverte ba, waaye bi la yoon Ale Casa la ñu fa dalal. Ba ñuy dugg ci stade bi, ñu téye 15 ci seen ay membre, teg ci coupé courant ba doon tax rek ñuy animé naan leen dañu doon tànkal. Mbokk yi, li leen andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.